Imam, bismillah. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Loolu gis ci kaw kàddu askan bi. Dama ne Sénégal va mal. Pourquoi Sénégal va mal? Imam Aliou Ndao mi nii dañ ko jiiñoon tey mbirum terroriste, jàpp ko, tëj ko, dañ ko toroxal. Actuellement nag gis nañ Ànd Sàmm Jikko Yi, Imam Aliou Ndao moo nekk coordinateur départemental bi. Loolu moo waral yéen a ngi dégg ñu ne dossier dañ ko woo di wax ne Macky Sall bés boo laalee Imam Aliou Ndao dina la génne palais. Macky Sall bés boo laalee Imam Aliou Ndao dina la génne palais. Ñun fii ci wàllu askan bi, wasalaam. Imam, kenn du ko laal, kenn du ko laal, kenn du ko laal.
Jërëjëf borom bi fii ñu déglu imam Aliou Ndao, ñu déglu imam, ñu déglu imam bu daanee ñu àggale mbàkk yi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu ci naaj bu tàng wi, waaye lépp li muy tegtal rek mooy seen détermination ak dëgg bu ngeen bëgg seen askan. Bépp ñuy gis ko mel nii, nga sànni sa bët comme jeex, ay kawar yu ñuul rek ngay gis. Suñu yaakaar dafay gën a dëgg ci ne réew mi, incha Allah, lu fi nekkoon ci loo xam ne ay mbuxum la, ndaw ñii ma gis dinañ ko lijjanti, incha Allah. Ñun nag ñu ngi wax ci turu coordination départementale yi yëpp, moom lañ ma sant ma wax ci seen tur. Suñu xol sedd na guy ci gis ay ndaw, ay mag, ay góor, ay jigéen ci naaj bu tàng wii ci kaw yi, ay xale yu tuuti toog ci kaw yi, kenn fayalu leen ngir ñëw fi. Kenn ku nekk poosam la waxtu bi muy ñëw. Ñu bëri ci yéen gaaruñ ci ndekki, waxuma ak añ. Kon lii dafay tegtale mooy Sénégal am na ay doom yu pare pour aar ko, incha Allah. Léegi nag, président de la République, ñii say njaboot lañu, dañu jóg pour libérer la ci lobby yi nga xam ne ñoo la imposé sur l'Assemblée nationale lii nga xam ne mooy agenda LGBT bi nga xam ne moom la ñuy commencé di ko dawal askan bi. Ndaw ñi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, dañu jóg pour libérer leen yéen président bi, dañu jóg pour libérer leen yéen ñi nga xam ne yéen parlementaire yi bokk ci PGA, ndax xam nañ ne amu leen kàttan ci bañ ko, waaye nag am ngeen njaboot boo xam ne am nañ kàttan ci bañ. Li leen di noppal mooy image yii, na ngeen ko jël wan ko adduna bi lépp, wan ko lobby yi yëpp, wane ne la ngeen jëloon engagement ci suñ tur, tàggoo leen ñu. Ñun ñi ngeen ko jëloon ci suñ tur lànk na, ñun ñi ngeen ko jëloon ci suñ tur lànk na. Bu ko defee ñuy sàkk ci président de l'Assemblée nationale, proposition de loi bii nga xam ne daf ko rejeté, ñu koy ñaan ne ko na ko jël teg ko ci loxol président de la République. Balaa 10 fan na ko delloosiwaat ci loxoom, ñu gunge ko ba yóbbu ko plénière. Député yi ànd ak peuple bi feeñ, député yi nga xam ne nag dañ fi nekkal ay ñeneen, ñoom itam ñu mën a feeñ. Mënuñu wax nag ba noppi te jërëjëfal suñu mbokki député yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Mouhamadou Lamine Diallo. Député yooyu, Sénégal dootu leen fàtte mukk. Député yooyu taxaw nañ wane seen bopp ne askan wi lañ fi nekkal. Jërë ngeen jëf. Waaye wallaahi du ngeen wéet ci combat bi, du ngeen wéet ci combat bi, incha Allah. Ñoom yéen ñoo proposition de loi bi ba dañ koy jàllale ak plénière, ñëpp teew, ñu xam ñi fi nekkal askan bi ak ñi fi nekkal ñeneen. Xale yi, jërë ngeen jëf. Dañuy door a commencé nag. Lii lu tuuti la. Journée bi dafa nekk benn journée bu historique. Man day gëm naa ne tey fu mag mu baax tëddoon ci réew mi kontaan na ci bis bi.